أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، نحييكم كلا منكم بأسمائكم وبألقابكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu del siwaat beneen yoon ci kàttanal Yàlla ak ndimbalam ak yërmandeem, seen émission Tolluwaay, ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé Ibnu Sëriñ Daara Alxaaji Abdoulaye Dramé ayadahullah wa nasara. Mu mel ni yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo service du développement. Ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, moo xam auditeur la wala muy auditrice. Di nuyu soxna Aji Caam fële ca quartier Daaru Salaam, soxna ci Baay Bàcci Jóob ci marché Nioro, ñu ngi koy nuyu di ko ziar aw buur këram. Wax dëgg Yàlla, dafay topp tolluwaay, waxtu wu nekk mu ngi koy bàyyi xel. Soxna Aji, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ziare sëriñ bi ak njaboot gi yëpp, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni caabi féete na leen gannaaw, yal na Yàlla xetal leen bañ mën a génn ci jafe-jafe yu ñu nekk. Ñi nga xamante ni dañoo feebar tëdd ci lal, moo xam ci kër yi lañ nekk wala ci hôpital yi ak fuñ mën a nekk, yal na Yàlla saafara leen bañ mën a delluwaat ci seeni mbokk. Di ñaan jàmm ci réew mi di réewum Sénégal, yal na Yàlla def fi jàmm, daf ko ci mboolem àdduna bi. Fa tabarakallahu, way juuti Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaar leen aljana, ñi fi des Yàlla may leen fan ak wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni démb ñu ngi doon jàng ak yow sujooti njuumte, mooy sujootu jamaj. Jamaj buñ ko waxee moom mooy juum ci julli. Waxoon naa la ñetti anam ci lay nekkee: benn nga juum ci farata, wala nga juum ci sunna, wala nga juum ci ngënal. Benn bu ci nekk ak noo koy defaree bokkut ak moromam. Tey dañuy commencé ak yow ci ki nga xamante ne dafay julli di sikk sàkka ci raka wala sujjóot. Da ngay sikk sàkka ndax raka bi indi nga ko wala indi woo ko. Par exemple, da ngay julli tàkkusaan, ngay sikk sàkka ndax raka bi nga nekk mooy sa premier raka wala muy sa deuxième raka, jàppal ne premier bi la, ngeen di deuxième. Wala nga xamante ni da ngaa sujjóot di sikki sàkka ndax sujjóot nga ñaari yoon wala benn yoon nga sujjóot. Sujjóot bi ngay sikki sàkka di ko xel ñaar, indiwaat ko. Su julli ga matee nga daal di sujjóot baada salaam. Kon saa yooy julli, ci biir julli gi ngay am xel ñaar ndax indi naa rakka wala indiwuma ko, wala sujjóot bi sujjóot naa ko wala sujjóotuma ko, bul continuer julli gu mukk te fekk sujjóotu la. Waaye bu dee rakka la, da nga indiwaat rakka ba. Tàkkusaan la, premier bi ngay sikki sàkk ndax yaa ngi ci premier wala deuxième, jàppal ne yaa ngi ci premier, nga indi deuxième, troisième, quatrième, soo paree nga daal di sujjóot baada salaam. Timis la, ngay sikki sàkk ndax yaa ngi ci premier wala deuxième, jàppal na yaa ngi ci premier rakka, nga indi deuxième, troisième, soo paree nga daal di sujjóot baada salaam. Gee la, yaa ngi sikki sàkk ndax yaa ngi ci deuxième wala troisième wala premier sax, jàppal ne bu dee yaa ngi sikki sàkk ndax premier la wala deuxième, yaa ngi ci premier rakka, nga indi deuxième, continuer. Su julli ko matee nga daal di sujjóot baada salaam. Su fekkee ne deuxième, troisième ngay sikki sàkk, jàppal ne deuxième la. Su fekkee ne troisième, quatrième ngay sikki sàkk, jàppal ne troisième la, indi quatrième ba. Bu julli ko matee nga daal di sujjóot baada salaam. Kooku noonu lay sujjóotee. Baada salaam waxoon naa la ko, mooy ba ngay taaya ba taaya ba mat, te mooy taaya bu mujj ba, nga wax asalaamualeykum, sëlmal ba mel ni yeeweeku nga ci julli gi, daal di demaat sujjóot ñaari sujjóot, ñëwaat toog taaya.
Sëlmalaat. Am na leen ci borom xam-xam yi sax dañ ne bu la neexee taay bi jarut baamuwaat, waaye li gën a limtu mooy nga baamuwaat taay bi. Kooku mooy ki nga xamante ni dafay sikki sàkka ci rakka wala nga xamante ni dafay sikki sàkka si sujjóot. Ki nga xamante ni nag moom dafa julli ba julli ga jeex, muy sikki sàkka ndax sëlmal na wala sëlmalagul. Léeg-léeg mu dal nit, surtout ñi nga xamante ni dañoo yàkkamti, nga xamante ni booy julli da ngay parax paraxi rek, daanaka yow li ngay julli sa xel mi nekkut ci lala yàkkamtiloo rek ci ngay def sa xel. Man ngaa dem ba toog taaya ba taaya ba jeex, ngay am xel ñaar ndax sëlmal nga wala sëlmalugu la. Julli kenn du ko yàkkamtee. Wala sax mën na laa dal ci fekk nga bañ a yàkkamti, sa xel mi moo jaxasoo te yomb laa dal fu mu toll, sa xel mi dafay yomb di jaxasoo. Kooku sikki sàkka la. Su boobaa bu fekkee ne lu mel noona dal na la mbokku, ndem jege na, comme fi nga toogee taaya ba taaya ba jeex jugogoo, fi nga toog yaa ngi sikki sàkka ndax sëlmal nga wala sëlmal goo, jugogoo, yaa ngi toog, sëlmalal. Boo sëlmalee nag sujjoot warul la ci, doo ko sujjootal qabla salaam, doo ko sujjootal baada salaam. Loolu kañ lay nekk? Mooy in kaana qariban, su fekkee ne dafa jege. Kon yow muy sikki sàkka ndax sëlmal nga wala sëlmalu la, ndem danga ko fàttali ko ci lu jege rek, sëlmalal, dara warul la ci, doo ko sujjootal baada salaam. Su fekkee ne dafa yàgg nag, lu mel ni jug nga fa nga doon jullee ba dem sa yoon, wala tusubaar la daloon nga dem ba tàkkusaan, sa xel mi dool see ñëw ndax sama tusubaar ga sëlmal naa wala sëlmalaguma, wala ci timis la la daloon nga fàttaliku ko ci gee, wala ci gee la la daloon ba jullit suba nga daal di koy fàttaliku. Su boobaa nag julli ga ca boppam mooy yàqu. Sa julli googu nga julli woon di sikki sàkka ndax sëlmal nga wala sëlmalu la, te ba ngay sikki sàkkaat ndax sëlmal nga wala sëlmalu la, fekk na boobu yàgg na, julli ga jeex na bu yàgg, wala sa biir jàkka ja nga doon jullee génn nga jàkka ja, wala sa biir néeg nga doon jullee génn nga néeg ba yaa ngi toog ci ëtt bi, wala sax ci biir kër gi nga doon jullee génn nga kër gi ba yaa ngi ci mbedd ma di doxe say soxla. Fa tabaarakallaahu, julli googa yàqu na complètement. Reprendre rek moo koy jagalaat, danga koy baamuwaat uniquement, danga koy baamuwaat. Du wut julli goo xamante ne danga koy sujootal muy jag, wala nga ñëwaat sëlmal mu jag, déedéet. Li tax loolu mooy farata nga bàyyi, farata ngay sikki sàkk ndax moom nga bàyyi wala bàyyiwula ko. Sëlmal farata la. Toogaay bi ngay toog ba tey tamit di sëlmal naan assalaamu aleykum, kooku ba tey tamit farata la. Te farata boo ko bàyyi woon nga fàttali ko si biir julli, da ngay sànni rakka boobu, nga indiwaat beneen rakka remplacé ko. Nem julli ga jeex na ba nga jug dem sa yoon nag, dafa yàgg. Moo tax julli googu sujjóot dootu ko yéwénal mukk. Moo xam xabla salaam la du ko yéwénal, wala baada salaam la du ko yéwénal. Comme que yàgg na rek yow, fa tabarakallahu, sa julli ga yàqu na, julli googu baaxatul. Bu doon tusbaar la, demal nga baamu ji ko. Bu doon tàkkusaan la, demal nga baamu ji ko. Bu doon timis la, demal nga baamu ji ko. Bu doon geey la, demal nga baamu ji ko. Bu doon suba la, demal nga baamu ji ko. Xatta bu doon naafale la sax, demal nga baamu ji ko, su fekkee ne bëgg nga ko baamuwaat te xam ne julli googu moom yàqu na, baaxatul. Kon bu yàggee rek mbokk, bu yàggee rek soppe, bu yàggee rek xarit, bu yàggee yow sama baay bi may déglu, bu yàggee yow sama bàjjen bi may déglu, bu yàggee yow sama nijaay bi may déglu, bu yàggee yow sama maam bi may déglu, bu yàggee yow sama frère bi may déglu, bu yàggee yow sama sœur bi may déglu, julli ga yàqu na. Julli googu de danga koy reprendre at, baamuwaat nga koy def, waaye julli ga yàqu na. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni dafay am xel ñaar ci biir julli, Moom daal saa yuy julli xel mi day jaxasoo, ndax jàng na Fatiha wala jàngut Fatiha, léeg-léeg mën na ko ñëwee foofu, wala jàng na saar wala jàngut saar, wala rukkoo na wala rukkoot, wala sujjóot na wala sujjóot. Am na daal benn ci ponk yi, wala sax mu ngi ci premier rakkaam wala deuxième rakkaam wala troisième wala quatrième, wala su fekkee ne julli ñaar rakka la, mu ngi ci premier rakka wala deuxième bi, su fekkee ne julli ñett rakka la, mu ngi ci deuxième bi wala mu ngi ci troisième bi. En tout cas daal am na foo xamante ni moom toujours bu fa yeggee xel mi dafay jaxasoo, mu jannaxoo, mu taqoo ko nag. Nekkul ne da koy arrivé nii bàyyi ko beneen yoon du ko arrivé waat, maanaam da koy dal bàyyi ko beneen yoon du ko dalaat, déedéet, moom noonu la dëkkee. Ñi muy gën a dal nag mooy suñu mag ñi nga xamante ni dañuy dem ba màgget, nga xamante ni daanaka seen xel day naax. Fa tabaarakallaahu, ni ñuy naaxee si nit ñi ba nga xamante ni dootuñ xàmmee nit ñi ak yenn yi dootuñ ko xàmmee, noonu la ñuy naaxee bu ñuy julli. Kooku loolu nekk ci xolam mooy jax-jaxal boobu nga xamante ni moom lay def di sikki sàkk bu métti boobu. Charia danaan ko bàyyi ko, maanaam bàyyi ko nekkul na nga ko génne sa xel mi, loolu lañ koy wax, waaye dañ naan la amut solo. Waaw, amut solo, yow continuer sa julli rek ba jàpp ne julli ga mën na rek, fa tabaarakallaahu nga daal di sëlmal. Li ngay sikki sàkka doo ko andi. Su fekkee ne da ngay sikki sàkka ndax yaa ngi ci benn rakka wala ñaareel rakka, doo ko andi. Su fekkee da ngay sikki sàkka ndax yaa ngi ci ñaareel wala ñetteel, doo ko andi. Su fekkee ne yaa ngi ci sikki sàkka yaa ngi ci ñetteel wala ñeenteel, doo ko andi. Su fekkee da ngay sikki sàkka ndax jàng nga Faatiha jàngoo saar, wala jàng nga Faatiha te jàngoo saar, doo andiwaat saar bi. Lum la mën a fekkee ngay sikki sàkka la ngay sikki sàkka noonu, bàyyi ko te yow continuer sa julli rek, doo ko andiwaat mukk. Waaye nag saa yoo jullee ba pare, yow moom nga xamante ni sa xel baaxut, foo toll da ngay jaxasoo si biir julli gi te nga taxoo ko dëkkee ko, sharia nee na la saa yoo jullee ba pare rek yow sujjootal baada salaam. Saa yoo xamante ni julli nga ba pare, nem yow da ngaa taxaw sikki sàkka, da ngay sikki sàkka jarul nga koy indi, parce que yaag moom da ngeen dëkkaale. Boo ko namee di indi julli gu nekk da ngay sonn, dañ naan la bàyyi ko rek nga continuer sa julli rek. Waaye nag saa yoo xamante ni julli nga ba nga xamante ni julli ga man na, su ko defee fa tabaarakallaahu na nga dem sujooti baada salaam. Baada salaam de wax naa la ko, nee naa la taay bu mujj ba bu jeexee da ngay sëlmal. Boo sëlmalee mel ni julli ga jeex na, nga demaat sujootaat ñaari sujoot, fa tabaarakallaahu daal di sëlmalaat. Loolu la ñuy tuddee baada salaam. Kon yow mi nga xamante ni da ngaa taxaw sikki sàkka, la ngay sikki sàkka bàyyi ko, del julli rek ba jàpp ne julli gi mën na. Bu julli gi matee nga daal di sujoot baada salaam. Moo xam sikki sàkka bi dolli la, bàyyi ko, bu ci sa yoon nekk. Moo xam sikki sàkka bi wàññi la, bàyyi ko, bu ci sa yoon nekk, continuer sa julli rek. Bu julli ga matee ba nga ne asalaamaaleykum, fa tabaarakallaahu nga dem nag daal di sujoot li nga xamante ni moom mooy baada salaam. Kon kooku yow heure boo jullee ba pare rek sujootal baada salaam, daanaka baada salaam bi da nga koy taxoo. Xanaa nga dem ba mu dañ ci yow, nga xam ne wóor na la dañ na ci yow, waaye heure boo jullee ba pare rek sujootal baada salaam. Ba tey tamit ki nga xamante ni fa tabaarakallaahu dafay julli ñëw ba ci xunóot. Xunóot xam nga ko, booy julli juru suba ci nga koy jàng. Booy julli juru suba ci nga koy jàng xunóot. Allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayra kulluhu, naskuruka wala nakfuruka wa naxna'u laka wa naxla'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa naqaafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirina muhiq. Kooku la ñoo tuddee xunóot. Si julli suba lañ koy jàngee. Ñaareel rakka boo jàng Faatiha ak saar ba pare, balaa ngay rukon foofu ngay jullee, foofu ngay jàngee xunóot. Xunóot jàngoon nañ la ci darsi yi nekk ci gannaaw na la, jàngaloon nañ la ko ci darsi yi nekk ci gannaaw ne la xunóot dañ koy yellu te si julli suba képp lañ koy jàngee. Bu fekkee ne nag da nga koo biral, mooy nga wax ko ca kaw, fa tabaarakallaahu, Mazhab bii ñu nekk sib nañ ko de, ñoom dañ na sib nañ ko de, waaye nag sujjoot warul la ci, maanaam doo ko sujjootal qabla salaam, doo ko sujjootal baada salaam. Loolu mazhab imam Malik radiyallahu anhu wax. Am na seen ci mazahib bi, boo demee ci dëkk naar yi, am na yenn ñenn ci mazahib bi ñoo xam ne bu ñuy jàng xunuut dañ koy biral, dañ koy wax ci kaw, comme ni ñuy jàngee Faatiha ak saar noonu lañ koy jàngee. Waaye mazhab bi nga xamante ne mooy mazhab imam Malik fa tabaarakallaahu nee na sujjoot warul la ci, waaye nag sib nañ ko bu fekkee ne yaa ko tey, fekkee ne yaa ko tey daal di koy wax ca kaw, mu ne sib nañ ko fa tabaarakallaahu, lu am solo la. Kon xunuut dañ koy yellu, waaye kenn du ko biral. Boo ko biralee rek yow daf nga luñ sib nim yaa ko tey, waaye nag doo ko sujjootal, moo xam qabla salaam la wala nga xamante ni baada salaam la. Kon loolu mooy àtteem moom mi nga xamante ni dafa biral xunuut. Ki nga xamante ni nag dafa dolli saar ci ñaar rakkaay yi mujj yi, ku nekk xam na ne julli bu dee julli ñeent rakka la, ñaar rakka yi njëkk yi lañ jàng Faatiha ak saar, rakka mujj ba Faatiha képp lañ ciy jàng, amut saar. Lu mel ne ki tàkkusaan, tisbaar, tàkkusaan ak gee. Bu dee timis la, ñaar rakk yi njëkk yi lañ jàng Faatiha, benn rakk mujj ba Faatiha képp lañ ciy jàng. Bu dee suba la, ñaar rakk yi yëpp lañuy jàng Faatiha ak saar. Yow da ngay julli tisbaar wala da ngay julli tàkkusaan wala da ngay julli gee, julli ñeent rakka yooyu, sa ñaar rakka yi njëkk yi nga jàng ci Faatiha ak saar, sa ñaar rakka yi mujj yi nga jàngaat Faatiha dolli saar. Sujjóot warut la ci, sujjóot warut la ci. Li ngay yokku ñu ne la sujjóotal ko day fekk bokkut ci julli gi, day fekk bokkut ci julli gi. Waaye bu bokkee ci julli gi rek ba léegi génnoo julli gi, yaa ngi ci biir julli gi. Kon yokk la, boo ko xoolee dafay mel ni yokk, waaye saar ci julli la bokk. Xëy na danga ko jàng foo xam ne waroo ko faa jàngee, su boobaa nee na sujjóot warul la ci, maanaam doo ko sujjóotal xabla salaam, doo ko sujjóotal baada salaam. Bu fekkee ne da ngay julli ba tey tamit nga dégg nit tudd turu yonant bi sallallahu alayhi wa sallama ne Seydina Muhammad, nga dégg nit tudd turu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk boobu yaa ngi julli, yow nga daal di julli ci yonant bi te fekk boobu yaa ngi julli, na sallallahu alayhi wa sallam te fekk yaa ngi julli. Am na ñoo xam ne foo tuddee turu yonant bi dañuy julli ngir sopp gi nga xamante ni moom lañ ko sopp. Waaye nag bu dee julli la moom jéggal nañ la, parce que yaa ngi connecté wala too déconnecté di connecté waat. Connexion bi moom benn la rek, ka yore connexion ca téléphone bi nga xamante ni mooy Samsung baak iPhone baak Tecno baak Itel baak Huawei baak yëpp ci yem. Connexion bi moom connexion la rek, benn la. Waaw, ñëpp benn la ci. Nem yaa ngi connecté, yaa ngi connecté rek ak téléphone boo mën a yore, nem yaa ngi connecté, yaa ngi connecté. Julli boo ko xasee ba daf, yaa ngi connecté ak sa borom. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam connecté la ba tey tamit ak sa borom sallallahu, dégg nga ko, sa borom subhaanahu wa taala. Léegi nag kon bu fekkee ne da ngay julli nga dégg ku tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni da ngaa julli ci moom, nga déconnecté ci julli gi, connecté waat ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa nee na dara warul la ci, dara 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 dara. Moo xam yaa ko tey, moo xam da ngaa juum, moo xam mu la fekk yaa ngi taxaw, moo xam mu la fekk yaa ngi toog. En tout cas daal julli nga si yonent bi, ak lu mën a xew julli nga si yonent bi, da ngaa juum, yaa ko tey, da ngaa toog, da ngaa taxaw, dara warul la ci. Kooku nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp moom moo ko moom, borom barrière or bi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga teg foofu sa baaraam. Mu mel ni li ñu mayoon ci waxtu jeex na. In uridu ila al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.